Leen gërëm bu baax a baax ci suba su ne ngeen ñuy teewlu di ñu seetaan, moo xam ci biir kër yi, partout dans le monde, wala sax nag sur la toile, sur Sen TV l'officiel via Facebook. Merci beaucoup à vous. Pour la deuxième partie justement, nous aurons Pape Assane Seck, moom borom actualité. Ma tàmbalee nuyoo bi ci moom. Pape Assane, noo def?
Bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Xasma yàlla.
Naam.
Asma Hadija.
Naam.
Louisa Diandi. Oustaz Mouhamed. Yaa Seydi Ibrahima. Jong. Laay laay.
Laay waxtaan laay laay.
Maba ak MD. Ak Poli nag Astak ñi seetaan ñëpp. Yàlla na yàlla seddal seen xol. Nu ngi leen di nuyu bu baax ci fonk wekk tëral ak yëg. Jërëjëf.
Aïcha, ci noonu tamit Oustaz Mouhamed Mbaye, il est notre invité pour aujourd'hui. Daal di gunge suñu gan gi, ma daal di ko nuyu. Papa ji, noo def?
Ayca, mu ngi noonu. Saaxibi naasiril xaqi bil xaqi talaatil xaqi bil xaqi min al xaqi ila al xaqi xaqu xaqaiqin wal xaqu xaqahu wala xaqa yaxiqu bi xaqihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabia al huda bi hadiyin ila yawmi ddin. Waa jàng Medina law nasabat xadruhu ayatuhu izaman axyasmuhu xiina yudaa daarisa rimami.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daal di la ko nuyowee bu baax a baax ni ma lay nuyowee borom ñaari takkaay yi. Samawha li shaqi nataaqiha li turbita yaa tuubee li zil xidami, muy Asma u bintu Abi Bakrin.
Macha Allah, macha Allah.
Nuyu grande dame, daal di ko ziar, moom nag sama xarit la, borom aljuma ji saar.
Saal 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 Saal.
Ah, saal.
Waaw.
Lu tax saal?
Ah, ñaar xam na, ñett xamul de.
Ay ca boog, ay ca, daal di nuyu bu baax baax baax, daal di nuyu sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa Xasan, Xasan, Ahsan, Xasan, ndeysaan, ba sa tërandoo daal di juddu Xuseynu ak Asan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ñëw nu yonent bi, ndeysaan, ah, Fatimatu am na doom muy Xuseynu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mun Xuseyn, ah, rafet na.
Ayca.
Ñu doxal ay fan ni ko, ah, soxna si amaat na doom muy Ahsan, muy afala tafdil. Nuyu bu baax sang bu tedd bii ñu dalal Asma, nuyoo baa ngi noonu di bëggee waa Sénégal yi yëpp ak ñu ñuy seetaan bitim réew.
Jërëjëf.
Ayca, Papa Ibrahima Diong Laay, maa ngi lay ziar, sang bi, noo def?
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi lay nuyu Assa, di nuyu Pa Assane mu baax mi, di nuyu Oustaz Mohamed, di nuyu ki ngeen di wax la première dame.
Première dame.
Maa ngi koy ziar baax. Waaye qabla kulli shay'in di ziara xalifatul muslimin Baye Abdoulaye Thiaw Laye.
Ndeysaan, mu ayyadahu
Ndeysaan.
Yàlla na fi yàgg te gën a wér.
llahu wa nasarahu. Amin
Allahumma amin.
Yàlla defal ko mboolem xalifa bil islam, sëñ Muntaxa mu baax mi, defal ko
Allahumma amin.
ndeysaan, ndeysaan.
sëñ Babacar Sy man sëñ Mansour sa Tiwaawan, di ko defal mboolem xalifa, di ñaan yàlla dolli ko si jàmm réewum Sénégal, di ko ñaanal njiitu réew mi le président Macky Sall ak ñi koy jàppale, ndax doo nekk ci bato di wax yàlla na gaal gi suux,
Amin. Amin. Amin.
Déedéet, déedéet.
Allahumma amin.
et yàlla na teer ak jàmm, yàlla def jàmm ci réew mi.
Amin. Amin. Amin.
Di ñaanal sama njaboot ñi may seetaan ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ok, waaleykum salaam, jalal ak jàmm ci suñu biir encore une fois. Papa Sane moom la ñuy dalal ci actualité laata nag tëjee li nga xamante ni moom moo di juma ju Mubarak, moom la ñuy tijjee woon te li njëkk mujj, kon lu mujj dina njëkk incha Allah. Papa Assane Seck qu'on reçoit tout de suite.
Macha Allah.
Purchase a lease today at www.mykeys.com.
Aïcha, Papa Assane Seck, chronique du vendredi, Sonko en quête de légitimité ou stratège? On se pose la question.
J'adore quand tu introduis comme ça.
Ah, merci.
Et c'est super.
Merci, merci.
C'est pratique. C'est éblouissant. C'est tentant.
L'élégance au rendez-vous.
C'est joli.
Machallah.
Esthétiquement vôtre ou nôtre.
Oh là là.
Asma, j'adore ta tenue.
Première dame, tu fais de l'effet. Merci beaucoup.
J'adore celle de Louisa.
Et mon tagal, qu'est-ce que tu en dis?
Machallah. C'est Saint-Louisien.
Merci.
Machallah. Yàlla na yokk.
C'est ndar ndar. Ah, ndar ndar nag.
Louisa, il y a une chose qui me ravit. C'est que est-ce que xam ngeen ni diine gi benn la? Li coow li bari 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 lépp.
Waaw,
Yaak Ibrahima te ba sa kanamee Seydi Ibrahima mii dinañu wax lu tax diine ji doon benn, nga tekkil ñu ko.
ndeysaan.
Inch'Allah.
Hasma, Ousmane Sonko dafa demoon démb université de Dakar.
Naam. Hey.
Il s'est passé quelque chose.
Waaw waaw.
Il s'est passé beaucoup de choses.
C'est ce que j'allais rajouter sax nag.
Une visite presque inopinée, bien préparée, au-delà, mais qui a surpris, semble-t-il, mais qui a eu à faire effet. Après, en termes de légitimité, d'aucuns diront, oui, Ousmane se chercherait presque une reconnaissance nationale.
Qui lui permettrait peut-être de se tirer d'affaire d'un guêpier par rapport à ce qui se passe, par rapport à tuuma buñ ko tuumal. Après, au-delà, quelqu'un dira, bah apparemment c'est un bon stratège ou un grand stratège. Parce qu'enfin, il parvient aujourd'hui à se rendre si populaire. Mais duma ci sori, dafa am ay images yoo xam ne faw ñu xool ko. Lépp loo gis lu ne dafa am CD. Dañu ko xool MD ak Mab, comme ça ñu dikkaat rapidement.
Aïcha.
Waaw.
Dafa xewoon noonu, xam nga dama doon nelaw man.
Les images ont fusé de partout. On a vu une foule.
Effectivement.
Mais moi, j'en ai hyper rigolé hier quand j'ai vu ça. Dama doon reetaan.
Pourquoi?
Xam nga dama doon reetaan?
Ouais.
Dama doon ree parce que je me suis dit, mais on est en période de corona.
Ou pas?
On est en période de corona. On dit corona.
Si. Oui.
Mais xam ngeen ni ñiy topp Ousmane Sonko fii di ay étudiants, they don't care about corona ci instant bi en tout cas, xaw ma beneen. Vous avez vu quelqu'un avec un masque ici? Apparemment, même si la foule est loin. MD am nga sax yeneen vidéo yoo xam ni mais incroyable, inimaginable.
Mën nga ko illustrer.
Yu voilà. Est-ce que vous avez vu masque ak contexte bi ñu toll? Il y a quelqu'un qui m'a soufflé ne ma oui, Ousmane Sonko est là, ne ma lii bëgg naa ñu déglu fi, ñu déglu foofu bu fekkee ñëwaat na. Ñu ne ma comme nag ku ma ne mais ça c'est de l'irresponsabilité. Parce que Sonko moo gën a xam période bi ñu nekk, waru fa dem nii. Ma ne ko oui, mën nañ ko xalaat ci benn fànn, oui effectivement. Après ma ne ko maintenant fan la ñu toll, ci ban contexte? Est-ce que dañu toll ci jamono corona wala dañu toll ci jamono boo xam ne lui Ousmane Sonko il vit plus corona, il vit tuuma buñ ko tuumaal. Léegi je dis, est-ce que kooku am na droit ci tuuma buñ ko tuumaal mu ut une légitimité, mu ut une légalité normée vis-à-vis de population qui le soutiendrait?
Non.
Ci gis-gis bu gàtt, nit ku nekk fa nga toll la ngay dund ngay doxal.
Dëgg la, mooy dëgg.
Donc Sénégal tey dañoo toll ci jamono corona boo xam ne li ci laxasu dafa bare, dafa jaxasoo. Ñu ngay wax ne dañoo war a tàmbali ay vaccin le 23 février.
Mardi prochain.
Nan lañ ko war a tàmbalee ak ci fànn ban? Plus de 200 et quelques guéris tey, loolu la ñu annoncé, 52 cas graves bu ma juumul ak 6 décès. Waaye ñu jàpp ni Sénégal, boroom xam-xam yi ñu ngi ñëw wax ne Sénégal bis bu jot dinañ ñàkk 300 personnes. Man de bu ma sañoon bis bu jot ñu wax ma yeneen 300 personnes yi, boo ci dindee 6 décès, ña ca des ñëpp lan moo leen faat? Bëggoon naa ñu wax ma ko. Boroom xam-xam yi nga xam ñooy dox ci statistique dañu kat ñii ci lii la ñu faatoo, ñii ci feebar bii, ñii ci lii, ñu xool yenn feebar yeneen. Am na yeneen feebar yu fi nekk yuy faagaagal lu bari.
Dëgg la.
500 000 Africains la ñuy ñàkk par at ci paludisme. 500 000 Africains. Kenn mësut a dégg OMS farlu ci, Organisation mondiale pour la santé, pour ne yee yaay ah africains yi fa yi ñàkk seen bakkan bari nañu, ah nañ ko lijjanti. Intéressé wu leen. Wante pour sunu vaccin bii temmi temmi bii ci benn at boobu intéressé nañ. Seede téléphone, seede téléphone, seede téléphone, téléphone baa ngay sonné di ko seede. Xam nga loolu moo la lan? Moo la Yàlla mooy wax ak ñun, lépp ci ay onde la. Léegi nag boo jëlee loolu ci contexte boobu, environnement boobu, nga boole ci coowu politique, boole ci coowu tuuma, boole ci leneen ak leneen, ci jafe-jafe, ci couvre-feu, ci lépp lu ñu bëgg. Affaire bi dëkk bi day mel ni benn day mel ni benn lenn lu laxasu loo xam ne dañ ko war a délier.
Say.
Loolu ñu war a délier nag mooy situation bi ñu toll xasma. Moo la si tënk.
Waaw.
Ousmane Sonko, il est à la fois stratège, La légitimité, il en a besoin, il l'a depuis, parce que reconnaissance weesuwul ñi ëpp ci population sénégalaise. Xam nga ñan la? Gannaaw bu ñu nee statistiques yi génn démb, ñu ne ñu jigéen ñi la ci 50 et quelques pour cent. Wante au delà ñi si ëpp jeunesse bi la. Jeunesse bi nag, ka nga xam ne moom la ñu topp, kooku waxuma jóg leen ci de, mais bàyyi leen ko xel. Lu mënti xew, ngeen bëgg ko, ngeen bañ ko, bàyyi leen ko xel. Président Abdoulaye Wade était aussi populaire. Président Abdou Diouf dafa lànk lànk ba mu demee ba xam ne lii mënul si dara, daf ko nangu. Nangu nag jël na cëri bañ. À un moment donné, man bu ma nekkee nguuru Sénégal tey ci situation bi fii nag, dinaa sob xasma ma tëjee foofu.
Waaw.
Laaj ma lu tax ma la sob.
Lu tax?
Damay wax ak sama président ak ñi mu àndal, ne leen tey nag am naa xalaat boo xam ni dara du ñaaw, seen dara du wàññeeku, seen daraja du dara du ci jóg, te jàmm rek ay xew Sénégal. Xam nga moo la ban xalaat? Nangu. Nangu xasma.
Nangu de jël na cër bañ.
Nangu. Tey jii ba ma ñëwee u toog fii, ba ma ne Pa Assane diriger émission bi, waaye Pa Assane du moom mooy diriger plateau bi. Am na ku la présenté plateau bi. Ba ma nee xas, ba ma xullee ci bët, ah, temps bi jeex na. Damaa noppi. Damaa noppi. Loolu xam nga moo la lan? Nangu. Ba ma ko bañee rek yàq émission bi.
Dëgg la.
Loolooy àdduna. Donc tey président bi ak ñi mu àndal, il faut que vous sachiez raison garder, que vous acceptiez la réalité qui est en face de nous, qu'il y a quelqu'un qui s'appelle Ousmane Sonko, n'en déplaise. Il est ce qu'il est, les jeunes l'adorent. Par conséquent, vis-à-vis de cette paix que nous voulons tant Sénégal, il faut que ngeen nangu cër bi, respecté ko, ñu dindi lépp luy faagaagal ak xalaat beneen boo xam dafa dem ci fenn fi. Bu fekkee ni mbir mii ñu ko tuumal dafa rax dara, waxuñu dafa yéen la de, bu fekkee dafa rax dara, loolu ña leen cay dugal nee leen leen ñu bakka tekk ci suuf, ñu dem ci leneen. Immunité parlementaire Ousmane Sonko ci contexte bi mënu leen koo yëkkati au vu de PV yoo xam ni tas na ci dëkk bi, nit ñi gis nañ ko, tas na mu nekk réalité. Donc président Macky Sall, ñi nga xam ne ñoo lay yàqal, ñi lay plan loo, wala ñi lay si dugal ba pare mu mel ni yow la, ñooñu teg leen de côté, nga daal di doxal, parce que élection jotagul. Il nous reste 3 années yoo xam ne eggaguñ ci, ñu ngi ci 2021. Te li si des, li nga ci mën a liggéey président bare na.
Teel na.
Bu la ko kenn yàqal.
Wallaay wallaay.
Aïcha, merci beaucoup. C'est la chronique du vendredi. Ci noonu bu ñu fa jógee Pape Assane Seck, dañuy daal di dugg rek ci Juma Mubarak, ñu daal di bàyyi gan gi rek mu daal di ñu yóbbu fale ca suñu maam ja laay laay.
On bi kalimaati laay tamaati laay lati laay jaay suna bar wala fajrun wa bi asmaa'i laay xusna bi kula malam malam min la ñol makke yaa leen gën lil Mustafa samuladi wa yaa man loo Mustafa mutajaddi wa yaa man loo sawa tadi wala fudalaaj mada yon tal mo met ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana hadina.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Alhamdulillah, ñu sant rabbana moom ki dogal xeewal ci ñun te àdduna dogal bam ëllëg nam ibadana ñi gëm yonent tey ànd ak ñoom xaraf saal jana. Rasulallah mooy sunu njiit ci àddina te njiit ëllëg te moo yor mande ja luy xeet araba gën Xuraysin kawe na segam Rasulullah gën ci ñun nabiyuna Mamadu moom turam ba baax waaye Yàlla na loo mën a wax doo mën a paase baax na waaye segam Rasulallah mi daan wooye lamina moo xëy ni meer kenn du fi des ci àddina.
Xanaa mu ne asma nit boo koy jàngal doo ko xas. Paasan dafa am rumeur bu am ci réew mi, ñu bàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñàkk communication bu leer bu nit xamul ba tax mu ne xamunu bàyyi na bi gënuma bàyyi, xamunu yaay na bi gënuma yaay. Ñàkk mën communication bu leer la. Léeg-léeg nit dina dégg mbir bëgg koo nettali, mais dégg ak jàng duñu benn. Ki jàng wax ci askanu yonent bi, boo ko bëggee tuumaal wala nga galgal ko, mën na la indil argument. Waaye boo bëggee nettali ci njàng, ci nettali te jàngoo, mën ngaa réer. Bu kilifa ne yonent bi maa gënuma ndey gënuma bàyyi, bul ko saaga, ndax yonent bi fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalizal qalbi lam fadu min xawlika. Baye Moustapha nee na yonent bi gënuma ndey gënuma bàyyi, danga naan ko ëpp naa def, kaay ma jàngal la kan mooy bàyyi nabi te bañ koo saaga.
Ni ko Baye Moustapha, kaay ma jàngal la ku yaayu nabi, kaay ma wax la askanu njool Màkka. Asma, noonu ngay def mag.
Dëgg la.
Mag doo ko saaga, da nga naan ko kaay bu mu ñëw. Nga ne ko xam naa ni communication bi la defal baaxul.
Waaw.
Naxtaan ko, ndax yonent bi kat mooy jëmmi yërmande ji. Paasan toogloo ko, ni ko Baye Moustapha, da ngay jël big, jël fooy, ma wax la. Da ngay laaj kuy bàyyam, mun laa nga départ ci Abdallah, ni ko Abdallah yu ko jur, Abdallah Hachim ko jur, Hachim Abdou Manaf ko jur, Abdou Manaf Xusay ko jur, Xusay Kilaabu ko jur, Kilaab Murata moo ko jur, Murata Kaabu moo ko jur, Kaabu Looy moo ko jur, Looy Xaalib moo ko jur, Xaalib Fihr moo ko jur, Fihr Malik moo ko jur, Malik Kinaanata moo ko jur, Kinaanata Mudrikata moo ko jur, Mudrikata Ilias ko jur, Ilias Mudar ko jur, Mudar Nizaar ko jur, Nizaar Maat moo ko jur, Maat Adnaan moo ko jur. Nga ne ko Baye Moustapha, ñoo ñooy bàyyi njool Màkka ci askanam.
Te muy dëgg.
Ci góor.
Aw ma xalaqa laahu jawratan.
Damay daw dem ca Baye Ablaye Thiaw de. La ilaha illallah, axruju jamalana.
Aw ma xalaqa laahu jawratan.
Pa Assane, Baye Ablaye Thiaw mii di xalifa général de Layène, yal na Yàlla guddal fanam, moo daan yooxu axruju jamalana.
Axruju jamalana aw ma xalaqa jawratan.
Baye Ablaye Thiaw moo daan toog ndeysaan ca katt nga daan yooxu axruju jamalana.
Wa xalaqa min jawrati zulmatan.
Fa in lam taxruju jamalana.
Wa in jaratu jamilatan.
La hadamna Medina wala natruku man yaqulu la ilaha illallah.
Gëlëm ga la ilaha
Waaw, góor gaa ngoog.
illallah.
Ajibu daa'iya llaahi ya ma'sharal jinni wal insi inni rasulullahi ilaykum. La ilaha illallah zikrul ilahi sullamun li raaxi li xadratil hayyi azizil baaqi.
Ni tuq bi lisaanin fasihin arabin mubinin.
Waaw, Asma, boo ko waxee askanu baayam, Baye Moustapha, da nga koy bu mu ñëw, nga ne ko Baye Moustapha, dama la koy wax ngir ëllëg doo ko saaga. Ni ko askanu baayam a ngi noonu, tuddal naa la 20. Ni ko boo xamul yaayu nabi, faw nga nangu ni yaayu nabi moo gën sa wayjur wu jigéen. Xam nga lu tax? Boo génnee jullit boo dajal ni ko ku jur njool Màkka ci jigéen, danaan la Aminatu. Boo ne ko Baye Moustapha, ku ko jur ci jigéen, dafa naan la xaw ma ko. Ci ngay nangoo ni kon yaayu njool Màkka gën boolem yaay. Aminatu, Wahbu moo ko jur, Wahbu Abdu Manaaf, Zuhratu Ummul Mustafa al alami. Nga ne ko Baye Moustapha, ñooñooy xeetu njool Màkka. Du ci yam. Nga ne ko Baye Moustapha, yaayu yonent bi, wa hiya xiina izin a'la nisa sharafan. Nit mooy natt ci xelam ni Yàlla ni mu fonkee njool Màkk, ni ko lu ma bind yaa ci gën. Man Yàlla maa lay suwaal baay, maa lay suwaal yaay. Ki Yàlla suwaal baay, suwaal baay, kuy yaayu keneen ak baayu keneen, jàppal ni baayu nabe la gën, yaayu nabe la gën. Loo wax waaju baax.
Wa kaana aljamalu bi yadi amiri alyahudi.
Baye Ablaye Thiaw dafa la daan nettali ca Xaybar diggante njool Màkk ak Ali ibn Abi Talib.
Wa kaana aljamalu bi yadi amiri alyahudi.
Paasan, Xaybar benn gileem a fa nekkoon. Asma, gileem gi ca dëkk ba moom képp rek dong. Baye Ablaye nee na moom gileem gi rek fa gëm Seyduna Muhammad. Ay ca.
Wa Yahya Ibnu Hashim wa kaana wallahi taala wa rasuli.
Gileem ga moo daan xëy, bu xëyee da daan bàkk Yàlla ba mu màgg, mu tudd turu Seyduna Muhammad.
Wa kaana aljamalu sabahan wa masaan yunaadi bila sawti wa yaqulu la ilaha illallah.
Dégg nga, nee na gileem gi da daan xëy, Baye Ablaye Thiaw nettali de, saa yu gileem gi xëy suba danaan laa ilaha illallah ca dëkk ba, Muhammadu Rasulullah. Waa dëkk bi daw attaqué gileem gi.
Gëléem gi laa illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Madina.
Gileem googu foofu nga ko téye baax.
Yeneen
Gileem googu, Asma, daw bàyyee koo Xaybar, di daw di daw ba dugg Medinatu Munawwara. Aca dawal, yow lay déglu.
Wa kaana aljamalu bi yadi amiri yahudi.
Asma, gileem gi dugg Medinatul Munawwara, waa Xaybar di wël gileem gi ay fan gisuñu ko, am ku leen wax ni gileem gaa nga Medinatul Munawwara.
Wa kaana aljamalu bi yadi amiri yahudi huwa Yahya Ibnu Hashim.
Dégg nga Yaxya, xoolal, waa Xaybar def délégation dugg biir Medinatul Munawwara ni dañuy jël si sunu gileem.
Wa kaana aljamalu bi yadi amiri yahudi huwa Yahya Ibnu Hashim.
Baye Ablaye Thiaw ca mbaax ma, yal na Yàlla guddal fanam, nee na bi waa Xaybar duggee Medina, ñu ngay yooxu naan axruju, génne leen, jamaalanaa sunu gileem gi, fa in lam taxruju, bu ngeen génnewul, jamaalanaa sunu gileem gi.
Laa dem naa Madina Xaybara.
Waa Medina la hëddam naa dañuy màbb almadina Medina, wala natruku, duñu fi bàyyi man koo xam ni yaqulu day wax laa ilaha illallah. Asma, ma ñëw.
Kii buñ ko toppee day gàm.
Dinaa ñëwaat léegi.
Voilà, kon nag
dama doon bëgg laa yéen ci Baye Abdoulaye Thiaw.
Mi ngi noonu. Kon dañuy dellu si waat ci yow, Papa Ibrahima. Kan mooy suñu maam ji Seydina Limaamu Laay?
Waaw, xam naa ni loolu dina doy waar trop, ndaxte man waykat laa de, du ma firikat. Ñi ñooy firi, ñi ñooy firikat yi.
Dëgg la, dëgg la Aïcha.
Peut-être boo ko laajoon Oustaz Mohamed, laajal ma ko moom kan mooy Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaam.
Yow mi koy tagg nag, ah, cofeel ba ca jóge.
Ñu ngi lay jaay xelu mag de, ñu ngi lay jaay xelu mag de.
Ah waaw, te xamul ni man magama yar, damaa dem ba dikkaat.
Macha Allah.
Waaw, xam naa balaa maa ñëw ci laaj boobu, si gàttal rek,
Asma arab la.
Aha.
li mu doon wax nii ci gëléemu Xaybar bi, Mohamed day suivre actualité.
Mhm.
Ndeysaan.
Xalifa bi tey jii di Baye Abdoulaye Thiaw Laye, Yàlla na fi yàgg te gën a wér,
Mhm.
Amin.
moo ko doon woyandoog sama papa muy gëléemu Xaybar, muy Oustaz Magum Kër Jong.
Oh, ndeysaan.
Xam naa ni Paasan dina ci ñëw di wax ni rek ñoom ñoo daan def Xaybar ak Karbala bi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Di wax ni nag bi nga xamante ni jamono dem na ba nga xamante adduna siiw na, mook sama ñoom Mamour Jimbiri ñoom ak ñeneen ñëpp, ndeysaan ku nekk way na lu waane vraiment ni ko Oustaz Moom Kër waxee ak Sëñ Ablaye, comme ni ko Oustaz Mohamed
Mhm. Mhm.
Ndeysaan.
waxee, macha Allah seen xale. Seydina Limaam alayhi salaam nag yonent bi Yàlla la, sallallahu alayhi wa sallam, ashraf al xalqi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bëgguma sax waykat la, dama bëggoon rek ñëw si titre way, waane yi nga ma laaj ni su ma ko dawee day foog ni nangam la, mais waaw, xam naa ni de leen na laa bëgg a Mouhamed daan nu koy firil.
Mhm. Mhm. Ragalu péete day xañe wërsëg, rawatina ci Yàlla.
Su ma waxee loolu ba pare, Seydina Mohamed daan ko wax mooy Yàlla dafa wax ci alxuraan: bismillahi rahmaani rahim, wa li kulli ummatin rasul, fa iza jaa lahum rasulun huda wa hum la yuzlamun.
Sallallahu.
Ci fekkee ni loolu ñi ni mën xam lan la wa li kulli ummatin rasul ak ñun ban xeet la nu rek, may laaj Mohamed rek, moom moo ma gën a miin loolu, moo ma dàq jàng, moo ma ëlliwa, moo mën a firi loolu, wa li kulli ummatin rasul rek.
Aïcha.
Xam nga dañuy wax ni Baye Laay moo weexoon démb fële ca Màkka ñëw fii ñuul. Bi mu taxawee teg yu dafa ni yaa ajibu wuy ajibu ñëpp daa yàllaahi.
La ilaha illallah.
Ñu ne ko kan ngay woo? Mu ni yaa maasaral jinni wal insi.
Wal ins
Yaa maasaral jinni, jinne la Baye Laay woo, wal insi ak nit ñi. Ñëpp daw taxaw ni ko lu xew? Mu ni inni rasulullahi ilaykum wa ma arsalna min rusulin ila bi lisaani xawmihim.
ila bi lisaani xalqi, wallahi
Mu ñëw li yonent bi bëgg ak li yonent bi doonoon mu incarné waat ko, mooy asma boo duggee ci biir laayeen li Yàlla wax ci alxuraan ni kenn gënul kenn, ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Bàyyi laay fexe ba incarné baatu laa ilaha illallah, imposé leen ko, te ku mu mujj sa làmmiñ sa yàpp yaram aram safara.
Dëgg la.
Te itam muy esel boo xam ne moo gën a gaaw sullamun li raaxi li qadratil xayyi azizil baaxi. Mu fexe ba doo xàmmee ku sant Njaay, ku sant Jóob, dootoo xàmmee géwal, dootoo xàmmee géer. Boo duggee biir laayeen ñëpp laay laay la ñu wuyoo. Bàyyi laay fexe ba dindi ci ñoom li Yàlla wax ni jëw baaxul ci jullit, mu fexe ba ñàkkloo leen jot boobu. Jigéen ñi bu ñuy dem marché laa ilaha illallah, bu góor ñuy dem ca nu mu tudd mbeex ma laa ilaha illallah.
toole asa loo si loolu mu doon laaj noonu si incarnation bi, moo tax moom lay moom falaa moo tax wax na ko.
Macha Allah. Aïcha.
Incarnation boobu mu nga xamante ni bàyyi laay dafa ñëw, dafa ni mën a démb mën a tey, xad jaala lawru Muhammad fii jismi Muhammadu minal biidi xat aswada. Mamadou ma weexoon moom moo ñuul. Da wax na ko sànq, nee na xeet bu ne dina am yonent.
Aïcha.
Question la boo xamante ni xeet bu ne day am yonent. Am na xeet bu bleu, am na xeet bu vert, am na xeet bu marron. Ñun xeet bu ñuul lañu. Xeet bu ñuul nag bu nekk boo amul yonent, bu àggee dafa war a daal di jàkkale Yàlla ne que lan moo tax yónni woon te yow yaa waxoon ci alxuraan ni xeet bu ne naa la yónni, ñuy xeet bu ñuul. Bàyyi laa ni yéen xeet bu ñuul, man maay seen yonent. Moom moo tëdd fii ci Yoff, moo fee ñoon démb ca Màkk, Yàlla yónni ki fii ci Yoff, mu tëdd fii ci Yoff.
Laa ilaha illallah.
Appel bi c'est le 15 et le 16 mars.
Aïcha, en tout cas ñu di ko jaajëfal. Le 15 et le 16 prochain.
Waaye est-ce que dana am?
Waaw, nan déglu
Waaw, man nag
Incha Allah.
ñëpp tey rek.
waaw, question la waane du ma defe naa je suis pas habilité à répondre à
Aïcha, rapidement.
Jërëjëf, jërëjëf.
cette question.
Merci beaucoup.
Mën nañ ko jox incha Allah porte parole yeeg ak ñiy organiser appel, ñoom dañ ci wax.
Inch'Allah, Inch'Allah.
Waaye daal le 15 ak le 16 mars la, incha Allah.
Inch'Allah rabbi.
Incha Allah.
Ñu di la jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi suñu biir ak teewaay bi, ah oustaz Mouhamed Mbaye, yooyu tamit jaajëf.
Man xam nga tey nag yéen da ngeen maa invité, ma daal di ñëw,
Oh.
Waaw.
te dama warul ñëw weex daal di def tabaarkallaahu, waaye tey ma ñëw rek
Ah.
Benn la.
nduru ak yow ak grande dame ci couleur yi waajal àjjuma ji di ñëw incha allahu.
Waaw. Mi ngi noonu.
Jërëjëf.
Aïcha, merci beaucoup Papa Assane Seck.
Kii moo la Baye Ibrahima Jong laay laay bu sunu maam magum góor
Oh,
Aïcha, macha Allah.
Njong bi nga xam moo doon jàngal sunu maam Baye Laay Abdoulaye Seydi Abdoulaye Thiaw Laay, waykat ba mag la.
mais dama ko bëgg a invité spécial nag moom mu ñëw ànd ak ay awkatam ñu dellu démb.
Aïcha.
Defal loolu incha Allah.
Incha Allah rabbi ñu waxtaane ko coulisses incha Allah, di ko jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf.
Maa ngi lay jaajëfal Asta, di wax ni gàtt saf lan ko def. Te lii gàtt na saf na. Waaye daal daa te neex na trop.
Waaw, te neex na.
Di la jaajëfal, di gërëm booba paasan, di ko ñaanal Yàlla yokkee xéewalam ya
Te lu neex da dul doy nag. Macha Allah.
Amin.
Oustaz Mohamed. Wàllo lan nga jege si doon si sanu jàngi maam ya sa nenta tak.
Aïcha,
Waaw waaw.
Waaw, man maa ñëwoon di may en dehors de ma profession nag du journalisme,
Aïcha.
Waaw waaw.
ça n'a rien à voir avec mon statut De chanteur religieux wala leneen, mais maa leen di gërëm, di leen sant, di ñaanal Cambérène gépp, di ñaanal laay leen, di ñaanal jullit yëpp, Yàlla dolli jàmm. Ba Abdoulaye daal, lu mën a xew, Yàlla na fi yàgg te gën a wér war may bay léegi yoon teel.
Amiin yaa rabbi.
Benn kàddu, Malick Thiandoum bi newoon ci kër gi, magam bu jigéen sunu yaay Aïda Thiandoum daf ñuy déglu, mu ngi ñuy suivre, ñu ngi koy nuyu bu baax. Yaay Aïda, di ko ziar bu baax a baax.
Aïcha, ñu di ko ziar bu baax a baax. Man maa ngi gërëm équipe technique bi, tonton Maba, Pauline ak kii di MD, waaye tamit di gërëm kii jaar ak man tey ci yére bi di Anta la Tigresse. Ba tey rek mi ngi fële ci diwaanu Scat Urbam, ci côté rond point mairie bi fa nekk. Mën ngeen ko woo ci numéro bile, bu ko defee mu defal leen ay modèles yu rafet. Madame Ngom, kon nag merci beaucoup à toi, bon week-end pour certains. Quant à Subatel, on se retrouve demain pour une autre édition et bonne suite des programmes.
Today at www.mikeys.com.